Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñenn leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme d'habitude, n'oubliez pas de vous abonner, de partager, de liker, des commentaires. Moo ngi noonu, mbokk yi, ñu ñëw si vidéo bu ama ama am solo, jàngat jëm si kàddu yi nga xam ne Abdou Nguer yëkkati na ko si diggante Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, projet boobu nga xam ne nag wax nañ ne war nañ ko taxawalaat. Moom nag def na si réaction, dinañ ko teewlu, mbokk yi patriotes yi, ngeen joxe seen réaction si li mu wax. Abdou Nguer am na lu mu si yëkkati, kàddu yoo xam ne daal daat nay doy waar lool. Mel na ni daal moom Abdou Nguer àndul si benn yoon ñu taxawalaat boobee diggante ngir àttewaat ko. Dañ koy teewlu, ginnaaw bi nag ñu def ay jàngat yu am solo jëm si ki nga xam ne nag moo di premier ministre Ousmane Sonko, taxawaayam bi nga xam ne nag jamono bii moo ngi koy amal ci réew mi. Mbokk yi, ñu teewlu Abdou Nguer si audio bi nga xam ne daal dina koy def. Ginnaaw bi nag ñu ngi xaar seen réaction si kàddu yi nga xam ne moom Abdou Nguer yëkkati na ko. Patriote yi, yaa ngeen jëf, ñu teewlu ko.
Affaire Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko de, wax dëgg Yàlla, sénégalais yi ñoo baax rek nekk ci di wax, waaye magistrat yi ci Cour suprême jàng droit, xam droit, xam lan lañ wax ci code pénal, code de procédure pénale, suñu ñemee ubbiwaat procès boobu, buñ ko ñemee xalaat ko bay boo sénégalais yi ku ne jël say wàll, ñu jaay Sénégal te dem, xam ne bu leen fi xalaatati justice, parce que loolu yaakaar naa magistrat yabewul noonu République du Sénégal, dëkk boo xam ne bañ ne fi élection daa war a am, Macky Sall ak waa këram dem assemblée ne dañuy dàq élection yi. Magistrat yi ñoo taxawoon ne ko loolu du fi am ba Diomaye Faye falu. Yooyu magistrat yu diiñ ñi ngi fi ba léegi, duñ fi jóg, te waa Cour suprême dañ caa bokk. Lu mën a xew, quels que soient les résultats, procès Ousmane Sonko moom magistrat ñemewu ko ubbi teg ko ci droit. Ku ko ubbi nag ci procès Pastef nga ko teg, waaye nag tegoo ko ci code pénal, tegoo ko ci code de procédure pénale, amul benn code boo wéeru ba tax nga ñemee ubbi waat dossier boobu. Loolu moom yëpp Sénégal fa la yem, saaga Sénégal foofu la yem. Képp bépp magistrat bu ko def wala ñëpp ñu ko def, na Sénégalais yi jël seen tur, xàmmee leen ba ëllëg beneen régime bu fi ñëw, ñooñu ñu teggi leen teg nee ba pare topp leen ci yoon, parce que nag am na loo xam ne kenn du ko nangu. Te Cour suprême nag, man de am naa ci ñoom confiance ba keroog ñu may décevoir. Li ma gëm ba gëm ko daal mooy këyit wee daal, bu eggee ba magistrat yi ubbi ko, dañ koy déclarer irrecevable, sànni ko ca àll ba. Loolu nag mooy droit. Leneen luñ ci def du droit, nañ ko tuddee leneen. Jërë ngeen jëf.
Wallahi alazim, li ma leen doon faral di wax rek, Yàlla suñ borom daf noo dénk nu am koo xam ne li may faral di wax mooy champion du monde Afrique ci politique. Yàlla suñ borom may nanu loo xam ne ay Lumumba, Thomas Sankara, Mamadou Dia la woon ci ñoom, kenn ku nekk benn point nga amoon boo doon politique. Président Ousmane Sonko, Yàlla suñ borom daf koo may mu am mu mëne fépp, am na xam-xam, am na ma xel, macha Allah, am na jom, am na fulla, am na fit, te xereñ na, te am na stratégie politique. Loolu nag benn homme politique boo gisoon benn la ci yor, waaye moom Yàlla suñ borom dajalal boo diggee gars yi naan ko mu jaddid, mu jaddid, maanaam li gars yi daan am, li leader politique yi doon am Afrique, monde, tubaab yi, sénégalais yi, naar yi, chinois yi, liñ daan am ci benn politique doon jaaxalum réew, moom Yàlla suñ borom, président Ousmane Sonko, Yàlla daf ko dimbali mu man lépp, mu téye yépp nag. Loolu nag Yàlla suñ borom dogal ko ñun ñu am ko fii ci Sénégal. Loolu lu ñu war a sant Yàlla la bu baax a baax a baax, te jàppaat ko bu baax, te gën a góorgóorluwaat bu baax a baax, gën a xamaat, gën koo jàppale. Ndax premier ministre boo xam ne day porte à porte, ci président Ousmane Sonko lañ ko xamee. Premier ministre yi, politiciens yi fi jaaroon ñëpp, ku ci fallu, ku ci campagne, mën nga dem yëy gerte, mën nga dem dugg ci àll bi, mën nga dem yéeg saret, waaye boo xasee ba falu ba jot nguur, billahi waa àll ba duñ la gisaat en tant que xanaa lu président bay inauguré au gouvernement ba ñu daje fa, wala boog élection jotaat nga ñu war a dem di campagne waat nga leen fay gis. Waaye nii mu koy defee, di régler mbay mi, di régler napp, di régler càmm, di régler courant, di régler dund, di régler ndox, di régler lépp lu xew ci réew mi, ba ci li gën a tuut, président Ousmane Sonko loxo ma ngi ci. Loolu menam président Ousmane Sonko la ko Yàlla defal ci adduna bi amul. Boo gisee mu jaaxal pour homme politique yi, parce que ñu bari dañ doon wax ba ci opposition sénégalais bi, Sénégal bi, dañ doon wax ko, dañ doon wax naan maanaam Ousmane Sonko bu gàññee lii nangam nangam, mais depuis muy politique ba mu nekk opposition ba nii mu nekk ci état ba léegi sensé wul, même système boobu lay doxee. Moo tax ci communication bi da ngay dégg mu ne man Ousmane Sonko ma ngeen xamoon dem ak bërki dem, moom laa doon tey, te loolu ñëpp ci mën a teg seen bët.
Ñëpp a ci mën a teg seen bët, ba ci opposition bi di ratatati wax sax xam nañu Ousmane Sonko di seen morom. La mu doon wax, parce que état yi fi jaar yëpp ca Senghor ba tey, ku ci mas a falu albeek lépp dootoo leen faale. Mais menam moom moo jàppe boppam démb ak tey, sénégalais la jàppe boppam. Xoolut àll bi la jóge, xoolut ci taax yi la nekk, xoolut pen. France ak États-Unis ak Sénégal ak albeek lépp la boole yemale. Kooku nag, homme politique bu mel noonu nag mu ngi doog a am Sénégal. Kooku sénégalais yi nañu ko jàppale, taxaw ci ginnaawam, soutenir ko, jàppale ko, topp ci ginnaawam, xool ko fu mu ne fala fala, fu mu ne du fa du fa, nala nala, duna duna, ñu taxaw ci tem jàppale ko, def ci sunu kemtulay kattan. Incha allahu rabbi, porte à porte bii mooy def, kenn ku ci nekk na nga ko def ci sa waa kër, tàmbalee ko ci sa waa kër, tàmbalee ko ci sa quartier, tàmbalee ko ci dëkk ba nga dëkk. Nga xam ne élection locale yi di ñëw day fekk mu nooy ne Pastef du ngoon day jot balaa 4 heures lépp raafalu. Élection 2029 moom dogali lay doon, dogali lay doon massivement. Ni ñu jóge woon élection 2024 yi, nu ko raw la ñuy jóge, ndax ba daf na joxoon ndigal 2029, incha allahu nabi mooy doon sunu candidat. Taxaw tem, nga xam ne lu mbooloo mi gënoon 100 %, danañu gën 1000 %. Taxaw balaa 4 heures, 14 heures, urne yëpp xam ne président Ousmane Sonko gagné na. Nga xam ne moom ñun dañuy julli 5 heures bee, dañoo julli timis ak gée di sibile, bii dañuy julli 5 heures rek di sibile, ndax ku dugg ci urne yi doo fa gis lu dul bulletin Pastef bi nga xam ne moom la président Ousmane Sonko porté. Kon nañu taxawaat tem, taxaw ci tem, jóg ci tem, jàppale suñu leader. Xam ne li manqué woon Sénégal am nañu ko, mooy njiit lu baax. Ay njiit yu baax la ñu amut woon, ay njiit yoo xam ne dañ ñu doon nax, dina jox ay tiset suñu yaay yi, ay sandwich, ay omelette, omelette sax daawu ca bokk, ay péton di leen nax, ay tisi, ay waxi, ay borode yoo xam ne ni amul benn njëriñ, di ko naxee sunu yaay ak sunu papa yi. Loolu nag dañ na fi tey. Taxaw taxaw, xaalis amatul, di la jox xaalis nga leen di woteel amatu fi. Léegi jox la idée, jox la programme bu toog Sénégal pour jëm ca kanam. Président Ousmane Sonko daa bëgg Sénégal mel ni Amérique, mel ni France, mel ni Maroc ak feneen ak feneen ak feneen. Loolu nag maa ngi jóg lu baax. Loolu nag ñun ñoo ko ci mën a jàppale, parce que menum picc mënul yàqam ndaje, waaye menum picc mënul defarum ndaje. Loolu nag boo ko déggee mooy Ousmane Sonko donc président Ousmane Sonko rek mënul defar Sénégal. Ñun ñii ñoo mën a taxaw jàppale ko. Kenn ku ci nekk fa nga nekk defar sa gox. Li may faral di wax, dañuy ne ci néeg yi, kenn ku ne defar sa néeg, defar sa buntu néeg, defar sa ëtt, ñu daje ci mbed ma defar ko, daje ci pénc ma nag woote defar pénc yëpp, Sénégal jàkk. Merci beaucoup, di leen jaajëfal, di leen encourager, di leen jaajëfal, waaye di leen féliciter li passé. Incha allahu rabi Sénégal day baax. France gënunu, États-Unis gënunu, Amérique gënunu, Espagne gënuñu, feneen Maroc gënunu. Ni ñu def ba am ay citoyens yu baax. Ba la may faral di wax ne ñu ne président kële Ali Oustaz Alioune Sall dama mës a dégg mu ne boo indi woon Donald Trump fii ci Sénégal te population bi sensé wuñu itam, Sénégal du sensé. Te wax na dëgg, population mooy defarum réew an kook seen président. Président day jàppale rek population ba, parce que président ba fay toog, population baa ko fay teg. Population ba ko fay teg nag, ñoom kenn ku ci nekk yaay taxaw defar sa quartier, defar sa pénc, Sénégal baax. Merci beaucoup, di jaajëfal ñëpp, di taxawaat tem taxaw Ousmane Sonko niveau bi mu nekk pour bëgg Sénégal bu mënu ko gën a bëgg, ñun ne ci ginnaawam porte combat bi, jàppale ko, donte ñu nga ci, waaye ñu gën a yokkaat suñuy jéego te bàyyi jiixi jaaxa yeeg werante yeeg xii xeex xeex aw fii dugg fii gën fii, amul benn njëriñ. Tubaab yi tàlluñu loolu, naar yi tàlluñu loolu, chinois yi tàlluñu loolu. Saa bu nu xëyee ñu ngi xool luy defar seenum réew, luy tabax seenum réew, te loolu la ñu président Ousmane Sonko di dugal ci suñu bopp yi saa su ne. Loolu nañ ko xam te doxe ko te wax ko. Merci beaucoup, jaageen jëf la patriote, jaageen jëf góor jigéen mag ndaw, merci beaucoup.